Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyando. Moytu leen réseaux sociaux yi, WhatsApp, TikTok, Facebook, Instagram ak yeneen ak yeneen. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas dégâts yi nga xamante ni réseaux sociaux yi ñoo ngi koy def bëri nañu lool. Ñi nga xam ne ñoo ci loru bëri nañu ci réew mi ci réseaux sociaux yi. Njombe yu bare bare bari moo ci am. Journal bi nee na te nag lu jëm ci wàllum encadrement bi nga xam ne moom la ñuy wax ba léegi njaw ma ngi wéy di desu xam bi na am na tamit ñenn ñoo xam ne ngir ñu yàq la ci seen ginnaaw clavier yi ci la ñu nekk. Ñenn ñi moom la ñu def seen arme. Yéen kaay gi ne na am na ci personnalité bu mag boo xam ne maanaam adduna bu yàqoo tey réseaux sociaux yi ñoo fa jaara. En tout cas li am ba des sall, ku ko moytuwul wala nga def ci attention, musiba mën naa am, lambaay mën naa ñaaw, ndax ñi nga xam ne ñoo ci nekk tey yàq nit bëri na, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo ci loru tamit bëri na lool ci lu jëm ci réseaux sociaux yi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien moo ci xëy def ci gëstu bu yaatoo yaatoo. Yéen kaay gi di Source A ñu xëy fekk fa Gabriel Kane muy wax ci mbiri Adji Sarr. Nee na Adji Sarr, état bu Sénégal daf koo dumóoyu ci anam boo xam ne anam bu jéggi dayo la. Man Gabriel Kane, bi ma demee ci ministre bi ñu dénk wàllum jigéen ñi, wax ko ngir mu jàppale Adji Sarr, daf maa wax lu leer. Nee na ma mbiri Adji Sarr du ma ci dugg ndax dama am doom, am borom kër. Moom Gabriel Kane nee na état bu Sénégal jamono ji dafa dem ba néew doole ci wàllum politique digganteem ak Ousmane Sonko, moo tax mu bëgg sulliwaat mbiri Adji Sarr. Kàddu yi Gabriel Kane la. Nee na état bu Sénégal bu demee ba nga xam ne jaaxle na rek, maanaam néew na doole daal si jàmmarloo bi nga xam ne moom lay jàmmarloo Ousmane Sonko, maanaam ñu bëgg a sulliwaat dossier Adji Sarr. Yéen kaay gii di bés bi xëy di ñu xibaar naan ñu Assemblée nationale am na nag ak tolloole ci lu jëm ci li nga xam ne mooy poste yi, ndax nag bu dee vice président yi, Benno Bokk Yaakaar dina am 4, Yewwi Wallu am 4. Bu dee secrétaire élu yi, Benno Bokk Yaakaar dina am 3, Yewwi am 3. Bu dee questeur, Benno Bokk Yaakaar 1, Yewwi 1. Bu dee commission parlementaire yi, Benno Bokk Yaakaar dina am 7, Yewwi Wallu am 7. Yéen kaay gi nee na Assemblée nationale bi en tout cas dina xumbuta ndagaan. Yéen kaay gi di 24 heures ñu koy fekk fa Jean Christophe Rufin mi nga xam ne ay jamono nekkoon na ambassadeur bu France ci diwaanu Sénégal. Nee na ñii nga xam ne ñoo fi nekk di songu Ousmane Sonko dinañu am ay jafe-jafe lool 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 ngir nag sànq Ousmane Sonko ci lu jëm ci wàllum politique. Nee na gars yi dinañu si am ay jafe-jafe lool ngir sànq Ousmane Sonko, ndax nag li nga xam ne moo ci am jamono ji, Ousmane Sonko am na doole lool ci lu jëm ci wàllum politique. Beneen bi nag, waa mbedd mi ñoom seen bopp ñooy défendre Ousmane Sonko ba pare nag takku taxaw ngir jàmmarloo ak Macky Sall. Du samay kàddu, damay nettali Jean Christophe Rufin moo ko xamle. Yéen kaay gi de la Tribune nee na Karim Meïssa Wade bu bëggee ñibbisi si Sénégal, wax leen ko mu def ne Idrissa Seck ak Pape Diop, maanaam dem fekk Macky Sall. Journal bi nee na ñi nga xam ne nag ñooy waa Qatar, waa Qatar ñoom pare woon nañ ngir Karim Wade ñëw ci Sénégal, waaye nag Macky Sall moo lànk ba tëdd sa naaj wa. Lii nag ambassadeur bu Arabie Saoudite moo ko wax. Ambassadeur bu Arabie Saoudite ci yéen kaay gi nee na état bu Sénégal ñoom ñoo lànk kandaare bañ Karim Wade dugg ci réew mi, waaye nag ñi nga xam ne ñooy waa Qatar ñoom pare woon nañ ngir nag andiwaat Karim Wade. Waaye nag journal bi xëy na samp ab laaj, nee na Macky Sall moom kan moo koy wax dëgg, wax Macky Sall boppam, ndax nag Macky Sall jamono ji mën nañoo wax ne ci wàllum politique dafa daal di nërmeelu. Macky Sall ñi ko bàyyi bëri na loola. Askanu Sénégal du mooyu na Macky Sall, te nag Macky dafa mel ni xamu ko. Loolee nag dañu koo war a xamal Macky Sall. Beneen bi nag, ñi nga xam ne ñoo wër Macky Sall, maanaam ñu jëmul fenn, ñoo xam ne nag ñoo koy yàqal, te nag Macky Sall nag dafa jara yedd. Yéen kaay gii de L'Info, ñi nga xam ne nag ñooy waa Pastef nee nañu gouvernement bu Sénégal, nguur gi dañoo tiit ba maara day tale ci bi Ousmane Sonko waxee ne nag candidat la 2024, waaye nag nañu ko tay, mënuñu dara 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 ci candidature Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne nag ñooy waa Pastef nee na Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndal doon nañ def réunion ca palais ba ngir nag lu jëm ci mbiri Ousmane Sonko, waaye nag ñun pare nañu. Yéen kaay gi di Réew mi ko di jeex xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci inondation yi, fekk nañ sa Pikine Technopole benn néew boo xam ne ci biir ndox mi lañ ko gisee. Yéen kaay gi di Direct News xëy duñu xibaar naan ñu màggalug Touba gi ak lu jëm ci wàllum nawet bi, askan wi nga xam ne ñooy yeewoo Touba jamono ji nag commencé nañoo xel ñaar di jaaxle ci lu jëm ci organisation màggalug Touba gi ak inondation yi ak nawet bi. Yéen kaay gi de Le Quotidien nee na état bu Sénégal jamono ji maanaam ñoo ngi wàcc, ndax nag jàpp nañu ne weeru août wii bala muy jeex ak septembre bi taw yu bare bare bari mën naa am, te nag bu boobaa musiba mën naa am. Loolee moo tax état bu Sénégal maanaam ma ngi koy waajal. Yéen kaay gi di 24 heures nee na ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllu wér gi yaram ge, ñoom ànd gësa mer nañu ba maara day taali. Nee nañu samedi bii di ñëw danañu amal nag am marsa. Nee nañu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund loolee ci boppam mënatuñu ko wëyee. Yéen kaay gi di Direct News nee na ñi nga xam ne ñooy liggéey nag ca hôpital bu Ziguinchor, ñoom tim jamono ji ñoo ngi ciy jafe-jafe, ndax toog nañ lu toll ci 7 weer yoo xam ne kenn fayu leen ñaari salaamaaleykum. Yéen kaay gi di Vox Populi, Sidiya Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom la àndala ñuy liggéey ci lu jëm ci wàllum collectivité territoriale yi, ñoom nag nee nañu dinañu amal marche nationale, amal grève bu 3 fan. La ko waral bokk na si jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom tim ñoo ngi Koy dund. Yéen kaay gii di Laas nee na tong-tong suuf, seddoo suuf, pasar pasare suufa si ngeen di dégg ci diiwaanu Ndakaaru. Mbaye Gueye AMG tudd nañ ko see, waaye tamit Mamour Diallo tudd nañ ko see. Maanaam ñi nga xam ne daal ñooy tong-tongee foncier bi ci Ndakaaru, Mbaye Gueye AMG ak Mamour Diallo, seen tur dugg na ci. Yéen kaay gii di Bés bi xëy duñu xibaar naan ñu jamono ji soble si nga xam ne dafa yokk ba maara day taale. Soo moytuwulee nag, dina am ay plat yoo xam ne danañu ko gëj a lekk, wala ñenn ñi danañu ko gëj a togg, lu ci mel ni yaasa. Xam nga yaasa moom ak soble si, waaye tamit lu ci mel ni cu, xam nga cu moom ak soble si, waaye tamit c'est bon, c'est bon ak soble si. Yéen kaay gi di Stades xëy duñu xibaar naan ñu Sadio Mané neexul ba neexul, waaye jamono ji nag taxaw na, maanaam mi ngi dugal rek ca Bayern. Na ñi nga xam ne nag ñooy waa Liverpool, ñoom jamono ji seen dara doxul. Démb sax Manchester United da leen a dóor 2 bal ci 1.